Kun xamee ci Abdurahman bin Ubayd Alkaari tàmmoon na di def kunut, ñaanal yonent bi, ñaan musluwaay pour borom bi musal jullit ñi ci yéeféer yi ak noon yi, dal di ñaanal jullit ñi yépp. Moom tàmmoon na di ko def, moom Abdurahman bin Ubayd Alkaari. Jamono Omar nag, moom Abdurahman bin Ubayd Alkaari, moom bu defaan kunut ñaanal yonent bi, daf daan ñaan borom bi musal leen ci yéeféer yi ak nooni jullit ya, nooni islaam. Te ñaan yooya dafay ŋàñña yéeféer yi ak noon yi bu baax a baax. Ñaan ya naka la? Nii la ko daan ñaanee, moom Abdurahman bin Ubayd Alkaari: Allahumma kaatilil kafarata allazina yasuduuna an sabilik wa yukaasibuuna rusulak wala yuminuuna bi waadik wa kalif bayna kalimatihim walki fi kulubihim rob wa alki alayhim rijzika wa azabaka illahil haq. Lii lim firndeel mooy: ey Allah sama borom, yal na sa mer daldi wàcc ci yéeféer yi nga xam ne, ci nooni islaam yi nga xam ne ñu ngi ñuy tere pour ñu toppala yow yaa rabbal alamin. Yéeféer ak noon yi nga xam ne ñu ñuy tere di ñuy aaye pour ñu topp sa yonent bi, gannaaw boo xamee ne ñoom toppun la, dal di la weddi. Te ñoom day nekk neen ñoo xam ne gëmun bés bi nga xam ne, weddi neen bés bi nga xam ne mooy bési yowmul qiyaama. Yaa Allah, maa ngi lay ñaan, yal nga leen fi wale ñoom yéeféer yi, ndaxte file ñu ngi man ko nekk benn rek coono la si ñun. Te ñu ngi lay ñaan, yal nga def tiitaange gu jéggi dayoo, tiitaange gu rëy ci seen biir xol yi. Yaa Allah sunu borom, yow mi nga xam ne yow rek yaay Yàlla dëgga. Lii la ñaan gi daldi firndeel. Abdalrahman bin Ubayd Alkaari bu defaan ñaan ji ba pare, mu daldi si teg nag ñaanal sallallahu alayhi wa sallam, daldi ñaanal jullit ñi, daldi jéggalu ci borom bi subhanahu wa ta'ala, mu daldi jéggal jullit ñi sunuy bàkkaar. Gannaaw boo xamee ne jeexal na ñaan gi ni di muslu ci yéeféer yi ak noonu islaam yi, daldi leen ŋeññe bu baax, mu daldi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daldi ñaan borom bi pour mu jégal mbépp jullit bu góor bu gëm ak mbépp jullit bu jigéen bu gëm. Su ko defee mu daldi mujjee moom la bugg a ñaan borom bi pour boppam. Ni mu ko daan defee mooy nii la ko daan waxee. Ñaan gaa ngi nii: Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa naxfit wa narjaw rahmataka rabbana wa naxaafu azabakal jid inna azabaka liman aadaytal mulhaq. Li lim firndeel mooy: ey Yàlla sama borom, jaamu yépp ñeel na la, te ñun de yow rekk lañuy jaamu, yow donga lañuy ñaan, te si yow rekk lañuy sujud daldi sëgga, te si sa barke moom lañuy sàkku pour mun a muñ mbépp lu neex ak lu naxari lu ñu dal. Sunu yaakaar yépp teg neen ko ci sa diggi yërmande. E Yàlla sunu borom, sa mbugal rekk lañuy muslu, ndite sa mbugal dëgga dëgga fu mu jaar egga Si ñi nga xam ne ñii ñoom nga def noon, teel nga ñu si musal. Moom Abdarahman bin Ubayd Alkaari, bu defaan ñaan yi ba pare, su fe mu daldi ne Allahu akbar, daldi siga dem si sujud. Kunut jeex na. Bu paree sujud, daldi toog sax taxasut, daldi ne rabbi ikfirli, rabbi ikfirli ñaari yoon, ñaari yoon, comme ni ngeen tàmbee di ko def boo leen a julli. Demaat sujud, subhaana rabbiyal ala, subhaana rabbiyal ala, subhaana rabbiyal ala, ñetti yoon, comme ni ngeen tàmmee di ko defee. Su ko defee mu daldi toog, daldi def attaxiya. Bu attaxiya jeexee, mu daldi si teg allahumma salli ala Muhammad. Bu boobu daldi jeexee, mu daldi def taslim, mu ngi ne asalaamu aleykum wa rahmatullah si sa ndeyjoor, daldi ne asalaamu aleykum wa rahmatullah si sa càmmoñ. Nii mooy ni nga xam ne noona la Abdurrahman bin Ubayd Alkaari daan defee kunut jamono Omar bun Xataab radi Allahu anhu. Fi mu nekk ñu dal di gestu, bu nit ki defee wiitar ba pare, ba wiitar dal di jeex, jëlee ko ci sunna ak ci hadis, ana lan loo xam ne lii moom nga ci mun a teg? Ana ban ñaan nga xam ne bii sunna la pour bu la soobee, bu la neexee nga dal di ko wax? Ndaxte sunna mooy lépp loo xam ne boo ko defee am si tiyaabo, boo ko deful doo si am bàkkaar. Farat mooy lépp loo xam ne lii danga ko war a def, boo ko defee am si tiyaabo, boo ko defut am bàkkaar. Waaye lii sunna la, boo ko defee am tiyaabo, boo ko defut doo am bàkkaar. Ana lan, ban ñaan moom leen war a wax bu wiitar dal di jeexee? Ba ñu dal di xam ne sunna la pour dal di wax ñaan gi gannaaw bu wiitar dal di jeexee. Ñaan gi mooy nga dal di wax ne: Allahumma inni a'uuzu bi riddaka min saqaatika wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'uuzu bika mink la uhsi tanaan alayk anta kama athnayta ala nafsik. Li lim firndeel mooy: ey yaa Allah sama borom, maa ngi sàkku musluwaay ci sa mbaaxaay pour nga musal ma ci sa mbugal ak sa mer. Te maa ngi lay ñaan di sàkku ndimbal pour nga daldi ma aar. Maa ngi lay ñaan di sàkku musluwaay pour nga musal ma. Man dey, man mënuma lay tagga bam doy. Yow yaay ki nga xam ne comme ni nga ko waxee ne loola nga. Abdurahman bin Ubayd Alkaari li la daan wax bu defee witar ba pare. Mu ngi daan wax lii bala muy def taslim. Su ko defee, bu defee taslim ba pare, mu daldi si teg, daldi waxaat ne: Subhaanal malikil kudus, subhaanal malikil kudus, subhaanal malikil kudus, daldi ko wax ñetti yoon. Su koy wax nag ñetti yoon, ñaar ñi daf koy wax mu yéex, waaye ñetteel bi daf koy wax mu gën a yéex. Maanaam, subhaanal malikil kudus, subhaanal malikil kudus, subhaanal malikil kudus. Fi mu nekk ñu daldi gestu ndax gannaaw boo xamee ne nit ki julli na witar, ndax mun na see tegaat yeneen julli. Am na benn julli boo xam ne ñaari ràkka la, sunna la pour nga def ko gannaaw witar. Fi mu nekk ñu daldi gëstu loola, lan moo waral ñaari ràkka yi ak ñaari ràkka yi, lan mooy njëriñam. Gannaaw boo xamee ne nit ki def na witar, bu la neexee mun ngaa julli ñaar ràkka. Li te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus na koy def si dundaam. Ba mu ko defee ba pare, mu daldi ne saxaaba yi, te lii mu nga tombe woon jamono joo xam ne gaaña ñu ngay tukki, Tukki bu sori, ànd ak tàngoor gu jéggi dayoo ak mettit. Sallallahu alayhi wa sallam daldi ne saxaaba yi, tukki bii day tukki gu jéggi dayo la, daldi ànd ak mettit. Bépp koo xam ne si yéen saxaaba yi julli ngeen wiitar ba pare, su ko neexee mun naa teg daldi juri ñaari ràkka. Ñaari ràkka yooyu li ko waral mooy su fekkee ne jóg ngeen balaa fajar pour julli taxaajut wala naafila, fa lillaahil hamd. Su fekkee ne ba tey sonna jàppa na leen ak tàyyi ba tax mënu leen a jóg pour julli taxaajut wala sunna balaa fajar, bon ñaari ràkka yi doy na. Ba ñu daldi xam ne nit ki gannaaw boo jullee witar ba pare, ñaa ngi fas yéene ne di nga jóg si guddi gi balaa fajar pour julli ay sunna wala pour def ay naafil wala pour julli taxaajut. Su fekkee ne julli nga ñaari raaka yi gannaaw witar, soo munee jóg pour julli julli yooya, taxaajut wala naafil, falilaahi alhamdu. Waaye su fekkee ne xëj na danga nelaw, mënuloo jóg, ñaari raaka yi doy na. Ñaari raaka yi nag dafa am nun ko war a jullee, ndaxte xam ngeen julli sunna yi yépp, julli naafila yi yépp ñaari raaka la, ñaar par ñaar, ñaar selmal, ñaar selmal. Waaye ñaari raaka yi nga xam ne moom ngay julli gannaaw wiitar, dafa am nu nga koy jullee. Gannaaw boo waxee Fatiha ba pare si njëlbeeni raaka bi, nga daldi si teg Iza zulzilati ard, mooy suura al zilzal. Ñaareeli raaka ba, boo jàngee Fatiha ba pare, nga daldi si teg Kul yaa ayyuhal kaafiruun, mooy suura al kaafiruun. Nii leen koy jullee. Su ko defee, amaan na soo jógut si guddi gi pour julli naafila wala tahajjud, ñaari raaka yi doy na, malaaka yi neen la ko bindal. Sumay mbokki Sénégambia, sumay mbokki jullit, xam ni ñuy jullee kunut baax na lool. Ñaan yépp bu julli jeexee la, waaye kunut mooy benn ñaan donga boo xam ne si biir julli ji si boppam la nekk. Gis ngeen Màkka, jàkka yi, ñi nga xam ne tàmm neen dem jàkka fajar, ñi nga xam ne tàmm neen di dem si jumaa yi ak jàkka yi di fa def naafil, 10 fan yi mujjee si Ramadan, jullit ñu bari tàmm neen di def kunut. Waaye nekku ne Ramadan rek leen war a def kunut. Kunut mun nga ko def saay bu mu la neexee. Mun nga koo def booy julli fajar, raaka bi mujjee, boo demee ba siggi ba ne sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, nga dal di dëkk sa loxo yi, dal di ne allahu akbar, dal di jàng duwaay kunut, dal di ko def comme ni nga xam ne noonu la ko Abdarrahman bil Ubayd Alkaari dal di defee, comme ni ma ko nettalee fii. Duwaay kunut mun nga koo def si raaka bi mujjee si wiitar si Ramadan. Mun nga ko def sax bu nul Ramadan, booy julli wiitar, raaka bi mujjee si wiitar, nga dal di def kunut gi comme ni ma ko waxee fii, ni nga xam ne noonu la ko Abdarrahman bil Ubayd al Kaari taamee woon di defee jamonoy Omar bun Xataab. Nit jullit bi, bu la neexee mun ngaa tëdd di ñaanal sa boppa, mun ngaa toog ñaan, mun ngaa dem si lopitaan bi dal di dëkka ñaanal nit ñi, mun ngaa toog sa xarit yi ngeen ñaanalante ñëpp ngeen dëkka. Waaye du'a al kunut mooy benn ñaan ji nga xam ne moom si biir julli ji si nga koy defee, ñaanal jullit ñi. Gannaaw boo waxee kunut bi ba pare, du'a al kunut bi si boppam ba pare, nga dal di ñaanal yonent bi, ñaan, dal di ñaan musluwaay si yéeféer yi ak nooni islaam yi, dal di ñaanal jullit ñi, jullit ñi góor ñi, jullit ñi jigéen ñi, dal di ñaanal sa boppa, dal di ñaan borom bi tamit mu dal di la jégal, dal di jégal jullit ñëpp suñuy bàkkaar. Gannaaw boo xamee ne bi wax nga du'a al kunut bi ba pare, mun nga see teg ñaan gu la neex, waaye na ñaan gi jógee si Qur'an wala mu jógee si sunna wala hadis, booba leen si soppa. Ba ñu daldi xam ne lii lu baax la pour xam ko, te war nañoo tàmma di ko def. Ndigte ki nga xam ne kii mooy nangu ñaan kenn donga la, mooy subhanahu wa taala. Amul benn buur, amul benn nit koo xam ne kii mus ngay dox ba tasee moom mu ne la man may nangu ñaan. Lu nit ki dof dof dof, lu nit ki tàggook sagoom, lu nit ki ñeme Yàlla, amul kenn ku lay wax ne man may nangu ñaan. Kenn musuta nangu ñaan, kenn munta nangu ñaan, kenn du nangu ñaan Ku dut Subhanahu wa Taala. Suñ problème yépp, suñ soxla yépp, suñ ñaan yépp, moom donga moom moo ki koy nangu, te moom donga moo ko mus di nangu, te moo koy nangu, te mooy continuer di ko nangu. Moom donga, amul keneen. Bon, duwaay kunut am na doole. Di ñaan Borom bi, suñ ko ñaanee, amaan na dinañu nangul suñuy ñaan, dal di ñu régler suñu problème, jégal ñu suñuy bàkkaar, te yooyu yëpp dal di doon ngëneel, dal di doon ngëneel yoo xam ne loolu la doomu aadama bi dal di bugga. Ñaan gu nangu bànneex gu rëy la, ñaan gu nangu amul dara lu ko gën. Ma dal di em ak yéen fii, dem ba beneen yoon, di leen xamal rek ne suñ diina ji, diina Islaam, diina ju màgga la, comme ni ko Borom bi waxee: "Inna diina inda Allaahil Islaam." Amul benn diina, Borom bi musuta indi benn diina lu dul diina al islaamu diin. Mooy woon diina maam Aadama, mooy woon diina Nuux alayhi salaam, mooy woon diina Suhayb alayhi salaam, mooy woon diina Huud alayhi salaam, mooy woon diina Saleh alayhi salaam, mooy woon diina Ibrahim alayhi salaam, mooy woon diina Muusa alayhi salaam, mooy woon diina Zakaria alayhi salaam, mooy woon diina Isa ibnu Maryam alayhi salaam, di Jesus Christ, te mooy diina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sunuy diina ñun jullit ñi, te mooy diina gi nga xam ne moo fi mus di nekkoon, moo fi nekk tey, te moo fi continuer nekk ba ilaa yawmi diin. Benn diina amut lu dul diina al islaamu diin. Su diina ji nag du lu dul diina jàmma. Bon, ñu xam loolu baax na, ba tax na war nañu jéem suñ kéemtalaay kàttan, ñun jullit ñi, di tas xibaari jàmma, di wax jàmma, njëkkee ko éene wante jàmma. Seeni xarit Saliyu Njaay. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.